Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan yafqahu qawli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Faskuruni askurkum waskuru li wala takfuruni. La ilaha Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Allahumma ma asbaha biya min hamin aw bi ahadin min xalqika fa minka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon wasalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyuwaat ci nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo yi, te leen indilaat ay tombi fàttalikonte ak ay tombi ñaaxante. Kon bu Yàlla waxee ne dañuy fàttalante, fa zakkir in nafaati zikra, kon dañuy fàttalante tuuti rek ci waxi gaa yu baax yi. Encore tamit di fàttalante ñun tamit suñu jëm bopp ak a soññe, muy lenn lu jëm si ñun lu ñuy indil développement, ndax ñenn si ñun dañu bëgg a avancer suñu réew, lépp lépp dañ ko war a delluwaat ci mbay, ndax mbaykat lépp réew moo xam ne développé na ci mbay la ko jaaree. Te ñun Yàlla dogal na Sénégal am nañu suuf, am nañu naaj yu ju bari yoo xamante ne ni Yàlla dimbale nañu ko ñu mën ci dimbandikoo, ndax lu ci bari ci am nawet sax su ñuy am ay mbënd man koo def noo xamante ne nii danañ ko mën di jariñoo tamit lu am solo la. Après nawet gàtt na, te ñun nawet ñun liñ ci mën a am ci 3 weer yi benn dëkk mënu ko am. Kon nag luñ ci man war nañ ko ci man def suñuy kéemtulaay kàttan, ndax buñ fàttali ko jëmm ju tedd ja Sëriñ Sidi Muxtaar ay jamono ci gannaaw mooy Sëriñ Tuubaa rek. Comme Sëriñ Tuubaa lépp lu mu digle nga dégg ko da nga koy def, ki fi nekkal tamit moom nekk fi nii lu mu wax lu ne da nga koy def ngir def ndigal lu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag li mu fi digaloon ba tey rek moo fi nekk, képp ku fi jaaroon rek lam fi daan digale tamit ba tey tamit da nga ko war a topp rek. Kon ndax daana fàttalik na ñëpp dem ca tool ya, na ñëpp dem ca tool ya, képp ku amoon sa gental maam na nga fa dem nga toppatuwaat ko, nga jéem fa dem bay. Kon wax jooja day mel ni tey jii andi na ay firnde tuuti ci kaw jamono metti waayam ak tolluwaayam. Kon ñoom danañu gisee fu sore sori sori sori, li gaa naan mag dana taxaw di gis loo xam ne ni xale du ko gis, ñoom nun leen mel si ñun. Kon jar ñuy bàyyi xel seen wax lool, lu jamono yàqu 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 ak fu mu tollu toll toll jar na ñuy bàyyi seen xel wax lool, ndax daanaka boo dee xool ñi daan bay ñépp léegi dañu génn ne wuti ci liggéey yi, moo xam commerce bi la, moo xam ci métier ba la. Te am na si ñenn ñoo xam si nii fi ñu nekk daanaka amuñu fa njariñ benn, daanaka lu ci ëpp daanaka dañ fay nekk rek, waaye njariñ dafa amee. Te kenn ku ci nekk fi mu toll nii bu fekkoon ne dem nga sa suufu maam wala nga am suuf nga jéem fa, donte ab 50 la sax nga bay ko, dana nekk lu am solo. Jafe-jafe bi ñu toll nii tey bu fekkoon ne ñi ngi bay duñ ko am tey, kon tey ji duñ ko am. Su ma sañoon nag comme na ko sang bu tedd ba waxee woon, ren jii ñu bëri danañ ko jéem a mën a def tey, di ko jéem di ko coxali comme ni ngay tàmmee weeru koor ba tàmm ci la baax ba jëlee ko ca ba làgge ko ca. Su ma sañoon daal kenn ku ci nekk loo mën nga def ko ca, ndax béykat dana bokk ci liy soxali am réew, rawatina ren ji. Kon nañ ci am yaakaar bu baax a baax. Te comme Sëriñ Baara radiyallahu anhu falilu daan wax naa ñuy baalante àq tey tuub, yëpp nañ koy gën di def, ni tuub tey jéggalu tey baalante àq. Kon ni ko Sëriñ Sidi Moxtaar waxe woon nag, ñu gën ko fonk, gën a dem ca tool ya dina am solo lool, ndax gëm naa ne bay daal bokk na ci liy soqale am réew, te ñu bëri daal buñ ko defee boole ko ca la nekk dina am solo lool, parce que jafe-jafe bii ñu nekk nii ñàkk a bay rek bokk na ci, parce que ñëpp mënuñoo maasandoo ne dañuy def lenn, parce que ñenn rek ñoo ca jàll, ñenn ñi échec. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla tànnloo nga ne lii ngay def, lenn la nga xam ne nii nag maanaam yow yaa koy def ngir maanaam sowe ca kee, parce que tey jii tey comme tey tëgg bi tey bu fekkee defarul gopp kan mooy bay, bu defarul ileer kan mooy bay, bu defarul mësunu bay kan mooy bay. Maanaam tamit kay tànq tamit pot ba ka nekk ci usine ba bu ko defarul fan ngay jëlee pot boo tànqee. Comme ci par exemple daal ci misaal noonu, comme par exemple daal ci misaal noonu la demee ba ci métier yi, gis nga kay ñëw moom mooy ñëw.
Ngir nga am sa tiise jox ko mu ñëwal la nga baa di mën a sol. Loolu Yàlla moo ko séddale ci askan wi. Kon nag kenn ku ci nekk daal la nga xamante ne ni moom la la Yàlla séddee, nañ koy jéem a def, parce que la la Yàlla séddee boo ko lànkee tamit, maanaam tamit fa nga jëm tamit daanaka da nga koy sonn rek, waaye njariñ la du bëri. Kon nag ñun ñëpp daal màng def ni ko sang bu tedd ba doon waxee, ñu jéem a góorgóorlu am dara suqaliwaat suñu réew, dina am solo lool. Parce que tey jii jafe-jafe yépp buñ bayoon nañ ko war a waree, bu doon ne 100% la, 50 bi moom dana réussir. Kon ñu ngi jéglu ci kàddu yi rek, doon message bu ñu doon jàllale ci yu gën a ndaw ci suñuy kàddu ci lañ bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.